Sama gars yi, da ngeen def, gëj naa def vidéo lool, mais j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Man maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey nag dañoo ñëw nar a wax ci 300 personnes yi nga xam ne nii ñoo réer ci géej gi gannaaw bu ñu jëlee gaal départ Sénégal dem wutali ji Espagne. Kenn xamul ba xam ñu ngi dund, kenn xamul ba xam dee nañ ci géej gi. Dara gënul metti nga doon mag, am sa kàttan, di gis sa papa ak sa yaay di dund ci benn souffrance bi nga xam ne nii yow yaa leen ci waroon génnee. Nga wër liggéey bay bëgg a dee, amoo liggéey, fu nekk nga dugg fa, di gis sa papa ak sa yaay di souffrir, mënoo leen dimbali. Mu ba mu jaral la nga jël gaal gi ne da ngay dem wutali ji Barça wala Barsaq. Ndax ku nekk xam na ne Sénégal dafa metti, ku nekk xam na ne Sénégal boo amul branlon, nañ ko wax te dee, pour nga am visa problème lay doon. Ndax da ngay am papier yëpp yi nga xam ne ni ambassade bi mu ngi la koy laaj, nga dem déposer, ñu rejeté la wala ñu téye sa passeport ci biir, duñ la jox benn réponse. Kon donc dafa jot nag changement am. Lii nag dafa war a motiver sénégalais yi ñu dem investir président Ousmane Sonko le 15 juillet bii di ñëw. Bu 2024 ñu fal ko, incha Allah, mu doon suñu président, ba lépp li nga xam ne ni sénégalais yi ñu ngi koy dund muy difficulté yi, ba képp ki nga xam ne ni bëgg nga tukki ji, boo demee ci ambassade bi ñu may la visa bu nekkee yow critères yi ñu lay laaj yépp mu ngi ci yow. Dara jarul nag di jël gaal ne yaa ngi dem Europe wala yaa ngi dem Espagne wala foo mënti dem ci réewu Europe yi. Dara gënul metti sa doom jël gaal dee ci géej gi, gisoo kooram, munoo ko ñaanal, munoo ko defal dara. Loolu dafa metti, même bu nekkee dimbali say waajur moo la tax a jug, mais xamal ne ne yaa ngi lor say waajur. Te ñu ëpp ñi nga xam ne nii ñu ngi jël gaal gi, bu ñuy dem duñu tàggoo. Sama gars yi, li metti na lool. Di la ñaan suñu boroom Yàlla na leen feeñal bu nekkee ñu ngi dund ba léegi, bu nekkee génn nañ àdduna, Yàlla na leen suñu boroom yërëm taxaare leen àddina.
Waat naa ci Serigne Babacar.
Man dinaa xool ndax dara nga ne.
Tànk wanuma permis wam. Ah mbaaye, man kii mënumaa jënd ci làmmiñ, maa ko dàq wax. Xam nga man awma lu may fen. Man xoolal, su ma doon fen kii du pare ci guerre bi ma topp ci ba tey.
Yal nañu Yàlla musal nekk ci mbir di ci xeex te xamoo bu baax a baax lan moo waral xeex bi. Ndax kii di Awoush Kitty, gis nañ ko mu nekk di dàggasanteeg Adamo, nit ki nga xam ne nii tekkiwul dara. Ndax gannaaw bi ko Adamo tuumaalee ne ko dafa nekk Dubaay di farantu pour lan, pour yàq deram. Ndax gis nañ Awoush Kitty patriote la, mu ngi ci xeex bi, mu ngi ci combat bi. Ñoom képp ki nga xam ne nii yaa ngi ci xeex bi, ñu ngi xool nu ñu lay tuumaalee la, ñu ngi xool nu ñuy yàqee sa image. Moom mu génnee ay vidéo, génnee copain am, ñu def benn vidéo ñuy wane ne kooku jëkkëram la. Kon tey jii nii mënuma comprendre ñu dem ba ci biir ñuy def ay live di dàggasante, kii naan am naa titre foncier, kii naan am naa lii, pour lan? Pour wonewu, pour lan? Pour teggi ay tuuma. Ndax tey jii nit ki bu la tuumaalee nga teggi tuuma benn yoon, jarul nga ciy nekk di ci perte sa temps. Ndax tey jii nii Adamo doon na nit ki nga xam ne nii amul benn valeur. Adamo doon na nit ki nga xam ne nii amul dara li nga xam ne nii mën na ko apporter sénégalais yi lu dul yàq deru sénégalais yi. Xool nit ki nga xam ne nii yaa ngi ci combat bi, mu jéem a damm say tànk. Kon sista, xamal bu baax a baax combat bi nga nekk di xeex, xamal bu baax a baax lan moo la tax a jug, lan moo la tax nga dugg ci combat bi ne yow patriote nga. Mais bul jël sa temps bi di ko perte ci ay nit yi nga xam ne nii amuñu benn dignité, ay nit yi nga xam ne nii kenn nawloowu leen. Naan nit ku ne dungu simmeeku comme ni la sa yaay juree woon, di wane say awra naan bii sama bos la ak bii du sama bos. Kon xamal ne ne kooku boppam bi ndox nekku ci. Kon sista, concentré bu baax a baax ci combat bi, da nga bàyyi di perte sa temps di def ay live ak ay nit yi nga xam ne nii amuñu benn sens. Fii ku nekk dañ lay tuumaal, mais munoo def tuuma buñ la tuumaal nga jéem ko weddi.